Mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante Ama Neex bu Tëngéej, Ama Neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, Ñaa bu Ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makan ni 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alib Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Acca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ah, foo mën a nekk rek di suivre. Tey nag ñu ngi fii Ngor, seet si fi jaraaf bi. Ah, jaraaf bi nag temps yi moom xam naa ne moom daa mel ne affaire yi neexul si moom. Mais mbër, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar ginnaaw bi ma la félicité si ndam lu am solo li nga jóge sa diggante ak Malaw Seras.
Waaw, ñu lay siyaare bu xar wax ne gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, am di sant suñu ñaari waajur. Am jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaraama Sëriñ Fall, keroog rek Sëriñ Matar Ba nii àdduna yëpp nag, rawatina fi ñu fekk nii, xam nga, Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Taraawo, fukki penc ak ñaar yëpp. Waaw, 121 tund la di nuyu àdduna yëpp. Fu waaye mën nga nekk di bëgg Siteu rek, lay nuyu bu baax a baax, di masa coono ñëpp. Waaw.
Tey nga jóge si ndam sa diggante ak Malaw Seras, mu nekk mbër bu mag, ëpp la expérience, jiitu la ci làmb, nga ñëw bëreek moom, tenir ko en échec tey ba am ci moom tey victoire. Loolu noo ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee mooy làmb la woon rek. Xam nga, làmb ji ñu waaj la, xam nga, ànd see suñu ay mbokk, ànd see suñu ay dëkkandoo, nekk si li ñu war a nekk quoi. Fulla ak fayda, préparé ko niñ ko war a préparé, xam nga. Waaw, ñu koy soog a jël sax, jàng ñoon adversaire, mais dem nañ ba dernier moment daal, après jàngat ko. Waaw, samay coach am na lu ñu liggéeyaat si man ngir adversaire bi ne, xam nga, laajul jël poids wala laajul ngand ngand yenn yi, sinon man na la juum loo, xam nga, parce que léegi làmb moom kat appi desee gaaw wala ay tef tef.
Si si.
Ñu liggéey si bu baax a baax, côté endurance bi, physique bi, surtout contact bi. Waaw, ñu liggéey si bu baax a baax a baax. Bu ñëwee noonu rek, waaw, war na ne bis bi moom nekk woon bis bi ñu war a ñàkk moom. Waaw, bu doon match nii sax, waruñu woon ñàkk bis bi.
Waru woon ñàkk bis bi.
Parce que ku xamul xamul, ku yëgul yëgul. Waaw, ñun ñi xam am su luñ jógee, ñun xam nañ.
Xam nga.
Ñun bu ñu weetee xam nañ li ñuy dund. Kon waaw, suñuy làmb yëpp li ñu koy ñàkkaloo mooy li ñuy wax teeyiwul, dafa war a jël temps, xam nga. Kon bu ñëwee tamit dañuy dégg suñu waxu supporter, xam ne buy metti ñoo koy dund ñun suñu biir. Keneen duñ ko si gis si métti bi, kon métti bi ñoo koy dund. Kon li ñuy dundee métti bi, waaw, dañuy dox seen bëgg-bëgg rek, mooy tekk ak teey bi. Muy tekk ak teey bi.
Ci biir géew bi lan ngeen leen waxante ñaar?
Mooy?
Ci biir géew bi yéen ñaar, am na benn instant amul lu mu la doon wax moom ci biir géew bi?
Bi mu jeexee wala avant?
Avant bi, si biir làmb ji rek, bi affaire yi tàngee noonu rek, takarnaase rek.
Non, boobu mooy loolu.
Wala ay wax yu sew la rek.
Waaw, bilaay. Si.
Bi mu la daanee, bi nga ko daanee bañ jox la victoire, lu mu la wax moom?
Non, li mu wax mooy góorgóorlu rek. Làmb la woon.
Waaw.
Yaa ngi si yoon bu baax.
Ndeysaan.
Teggi sa tànk. Waaw, parce que moom xam na ne moom champion la.
Ndaanaan la.
Moom champion la quoi, xam nga rek. Ku bëreeg Tapha Tine, bëreeg Siteu, bëreeg Modja. Kooku moom loolu rek doy na palmarès.
Doy na palmarès làmb, dëgg la waay.
Loolu rek nga daan ñaar ñi, kenn ki daan la. Loolu rek doy na palmarès làmb, xam nga.
Ndeysaan.
Loolu daal la doon waxante, xam nga. Champion nga. Góorgóorlu. Waaw, jégalu ko, xam na ne moom kilifa la.
Waaw.
Waaw, moom mënul dara sax.
Defar na ay mbër.
Waaw.
Mbër yooyu di fay ko ay millions. Jël na goxam yëmbal yóbbu fa làmb.
Waaw.
Xam nga, jël Pikine dundal fa làmb. Kon kooku ama dara lu ma koy wax.
Bu nee day bàyyi bëre.
Waaw, bu xam nga nit ku nekk moom mooy li may wax rek. Soo wéetee li ngay yëg yaa ko xam. Muy metti metti. Xam nga.
Waaw.
Wala ay yaram wala nangam ak nangam, li ngay yëg yaa ko xam. Mooy xam sa yaram problème mu yaram la wala problème mu xol la wala metti bu xam ne ñu jàppale ñu la. Ku wéet daal yaa xam li ngay dund sa biir quoi. Amaana moom loolu noonu xam nga am na lu mu si doon quoi. Waaw.
Léegi Siteu, yow problème bi lan la? Siteu dafa amatul jàppale, Siteu dafa nangatul entraîner normal wala lan la? Parce que tey rek maa ngi koy maanaam man su ma ko sañoon Siteu day jëlaat vol demaat bitim réew, au moins dina tranquille, dina entraîner, dina am expérience.
Si.
Est-ce que jotul aussi?
Non, si ñu ngi si tànk yooyu. Làmb ji moo ko laajul woon rek.
Bi moo laajoon toog fii nii.
Moo laajoon toog, mooy li ma lay wax si commencement bi rek. Waaw, ñii duñ ma bàyyi ma fen. Jël naa fi poids bu xamante ne sax déplacement sax day métti si man.
Day métti si yow, dëgg la.
Xam nga, dañ àdduna moom du màggee sa doole kon ñuy comprendre sportif quoi, athlète dañuy ay athlète lañ. Comprendre nga, ay athlète lañ. Waaw, duñ ñëw forcer suñu yaram loo xam ne ëllëg dañuy sonal.
Ok.
Sa carrière dañuy def quoi, sa carrière du benn fan,
du ñaari fan. Ay yées la.
Quoi. Waaw, fii la dem ba mënatoo bàyyi. Te ñaan nañ Yàlla buñ ko arrêté, xam nga, ñu doxi suñuy activité.
Incha Allah.
Dara ba ñu si fekk.
Cooli cooli.
Dara lu dul xam nga rek dinañ gën a liggéeyaat bu baax ñu ñëwaatee incha Allah. Waaw, ñun luñ bëgg a toll dañ koy toll.
Incha Allah.
Waaw, luñ bëgg a toll dañ koy toll.
Léegi Siteu fan la jëm?
Ma jëm mooy si la maa ngi waa si làmb rek. Maa ngi waa si làmb.
Coow li bëri na de.
Waaw, maa ngi Pikine, maa ngi Géejawaay.
Siteu day ma Pikine, Géejawaay.
Waaw.
Grand Yoff nag?
Grand Yoff non non.
Ah, Grand Yoff bokkul.
Non non.
Mais doo may booy bi chance?
Man maye gu ñu ma chance, may chance.
Ah, waroon nga mën a may Papa Bari chance de.
Bari champion la, mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon. Lamb boole rek. Waaw, moom champion la, mu ngi si yoonam, maa ngi sama yoon. Maye gu ñu ma chance, may chance.
Mais Parcelles, est-ce que amati nga fa adversaire?
Man maa ngi Pikine, maa ngi Pikine, maa ngi Gara, maa ngi fële Géejawaay.
Ah, Géejawaay.
Waaw.
Ah, léegi bàyyi nga Parcelles.
Dara barke.
Géejawaay ci kan?
Ah.
Géejawaay ci kan nag?
Géejawaay, maa ngi Géejawaay, am na lu bëri démb. Ponkal boobu.
Ponkal ban?
Ponkal bi bëri démb rek te mu def Géejawaay.
Kooku moom ñëwuma tudd turam moom.
Ah, man ragaluma lool de.
Ñemewu man de ñemewuma tudd turam moom.
Bu liggéey doole rek dinañ xam ne làmb la wala du làmb.
Géejawaay ki bëri spécial bi ngay wax.
Waaw.
Ñemewuma tudd turam de.
Ah, loolu du dara.
Waaye est-ce que doo jaar ci ay rakam aussi?
Non, rakam ban?
Ah, rakam yi fa nekk rek.
Man xam nga rakam de.
Rakam yi nekk Géejawaay.
Ah, moom laa xam de. Bilaay.
Tuddal turam.
Non, moom yow wax nga ko, kii bëri démb spécial bi.
Waaw.
Loolu du dara.
Boo ñemee tuddal turam, bu fekkee ñëw kay comme yaa ko ñemee ba ngay tëkku kay tuddal turam moom.
Bare naa ko. Bilaay.
Kooku xanaa boo dem da ngay yóbbaale fii sa ñaari copain rek, kii jàpp tànk bi, kii jàpp tànk bi.
Ñaari copain boo leen laajoon ki ma war a bëre Géejawaay sax ñoom ñu wax la ko.
Youssou Ndour ah.
Waaw, Youssou Ndour waaw.
Waaw, yoon la de.
Waaw. Bilaay dañoo war a bëre.
Booy yi waxuñu sax.
Caatu Yoff noonu.
Booy yi duñ si xor lii sax parce que xam nañu Youssou Ndour moom ñemewoo fa dugg moom.
Non, ñii xam nañ ma. Ñi may jàppante ñoo ëpp doole Youssou Ndour, ñoo ko ëpp bëre, ñoo ko Non, man dugguma si làmb pour lu nooy.
Parce que doo xool ku gën a nooy Youssou Ndour Géejawaay rek.
Géejawaay amul lu nooy, lu dëgër rek fa am.
Lu wow koŋ lu xeere.
Waaw. Bilaay wallaay. Kon waaw.
Man soo ma ne woon macc sax man nangu sax macc.
Non, Mathieu ah.
Ndaamali.
Mathieu non. Man bàyyi ma xool la ne lu loolu rek.
Lu gën a kawe.
Géejawaay Youssou Ndour rek. Waaw.
Pikine.
Ah.
Pikine bi nga wax.
Ah, Pikine am benn boy bu taxaw ne ku daan Maalaw da lay daan.
Ban booy la?
Ah, moom xam na ko.
Mu ne ko daan Maalaw da lay daan. Kooku de xaw ma ko.
Si loolu la wax de.
Kooku de xaw ma ko moom.
Waaw.
Champion. Félicitation.
Kooku de xaw ma ko. Kooku de xaw ma ko moom.
Waaw, dëgg waaw, baal leen ma de.
Si.
Kookoy kan?
Ah, moom xam na ko.
Booy dimbale leen gindi leen ma kookoy kan, man xaw ma ki muy wax de.
Ah, moom nee na ku daan Maalaw, Maalaw papaam la, ku ko daan da lay daan. Lamba muy suñu kanam. Bilaay.
Yow Pokola ngay waxal wala Jacob ngay waxal wala kan ngay waxal?
Ah, làmb daal mu suñu kanam bu war. Bilaay.
Non non, xam nga nag bu ma ñëwee ba fii tamit nga limal ma say adversaire, ngay junju nangu bu wax tamit day mel ni ñemewoo leen.
Non, moom xam na.
Parce que moom bu ko neexee, non, bu ko neexee day taxaw ne Siteu bu Ngor ñemewul wax, ñemewul sax tudd sama tur ba may tëkku.
Moom su ma ñemeñee xam na, su ma ñemeñul moom xam na.
Mais boo ko ñemee tudd ko.
Ah, moom xam na bu baax. Moom xam na bu baax a baax. Boucar, waa ji mooy baree rek. Ñun yaa ngi fi nga ñu fekk.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Jaay fële la ñuy jógee di ñëw. Moo tax ma la man su ma ñemeñee xam na, su ma ragalee xam na. Xam na bu baax, moom bu toogee seetaan xam na bu baax a baax.
Pokola ngay waxal.
Ah, yow yaa wax, man ba léegi waxuma tur. Bilaay.
Non, kon tëkku woo Pokola, kon du Pokola ngay waxal.
Non, man na nekk moom, mais ba léegi mooy loolu.
Non, boo ko ñemee daal, caméra baa ngi nii, yaa ngi nii, maa ngi nii.
Waaw.
Dama laaj foo jëm. Parce que nag jot na aussi nga bëri wane sa bopp.
Bu baax a baax.
Parce que mbooloo mi ngay génnee.
Serigne Touba.
Tey jot na aussi mu am benn niveau boo yéeg.
Bu baax a baax.
Comme yaa ne nag nangu woo may chance.
Soo démb dañ maa teeru baay. 21 heures laa dugg si dëkk bi. Barke Serigne Touba laa tekki sama ngemb. Comprendre nga?
Waaw.
Kon fi ma nekk nii nii du sama place sax. Lamb xam nga rek moo tëradi rek. Ba ku nekk man ku ma yem nii sax tey nga ma yem. Barke Serigne Touba, yow xam nga bu baax lépp fi la la fekk. Waaw, tollu ma ni toll bi may dugg nag, tollu ma woon ni ñoom.
Waaw.
Nekk seen biir jommal leen.
Waaw.
Comprendre nga?
Ñu naan booy bi moom, qu'est-ce qui se passe?
Booy bi, booy bi, mais tey la rek. Waaw, Zarko yi nii bi muy daan moo fi mënoon.
Waaw.
Démb bi mu ñëwee daanu, Sénégal ñëpp lu ñuy wax. Nangam ak nangam.
Critique.
Critique, waaw. Xam nga rek di koy Sénégalais yaa ma gën a xam. Fii la ko waa dañ ma baal.
Waaw.
Zarko bi mu fiy teg la di daan ay ndamam. Sénégal yëpp dañ ne moo man.
Ñëpp a ko nangul.
Waaw, mais démb bi mu ñëwee, xam nga rek boo waree daanu da ngay daanu, Yàlla dogal mu daanu. Ku ne di wax. Comprendre nga? Moo tax làmb noonu lay doxee quoi, mais man ñi ma war a bëre.
Waaw.
Yàlla xam na ne du ñii nga may limal si ginnaaw. Li nekk sama kanam la.
Si kanam kese.
Barke Serigne Touba Mbacke. Ñi ma daan kenn mënu ma si. Barke Alxuraanu Karim, làmb moo tëradi rek. Boo ñu géewloon nga xam ne kenn mënu ma si. Ñi ma daan.
Bou Siteu démb jël naa ko.
Bilaay.
Laaj naa ko. Nee na dala zappé daal.
Ah.
Bou Siteu, waaw. Dala zappé de, yow ak Fils du Tigre yëpp nee na da ngeen di xaar.
Ah, bu ma loolu bu man ah may wax si bu ma bu sama waay la.
Sa waay la, sa waay la.
Waaw, man kay li ma laa rek Pikine Guédiawaye yenn ma ko de.
Kon yow daal Pokola ak Youssou Ndour daal nga ciblé.
Waaw, ñoo ma teree voyage yi kay. Ñoom laa bëgg signé seen këyit ba pare dem voyage yi kay. Par Sëñ Saliou.
Siteu bu Ngor, Pokola neexul mbir de.
Loolu du daray mburit ah.
Pokola neex naa tëkku nii rek, sama fiyaa wër la rek, waaye Pokola ba arbitre ne prip.
Loolu du daray murit.
Mbam bi mooy ñëw de.
Du dara, góor mosuma dóor man ma daw génn saako yi. Góor mosuma dóor laa la wax ma daw di génn saako. Lu ma dëgg saako damay taxaw dëggal sama bopp. Par Sëñ Touba. Loolu du daray murit.
Kon rendez-vous léegi léegi.
Non waay, loolu mooy loolu, man damaa war a fay ay bor. Par Serigne Touba ka làmb jàmbaar laa war a bëre, moom ñoom ay jàmbaar lañ. Xam nga te jàmbaar lañu war te jàmbaar lañuy daw.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ak Baye Fall.
Waaw.
Dañu si loolu la ñuy yëngu, si loolu la ñuy dund.
Waaw.
Ñun ragaluñu dara. Ñun. Par Serigne Touba ragaluñu dara. Fii bi la fa gën a ndaw moo la gën a nekk poson. Fii nii.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñun ay détails yi nii sax moo tax duñ si dugg. Ñun buñ dalee sa kaw rek yaa am état bi rek ngay woon ndimbal. Ñu ñëw ñu taxaw fii ñu defante ko ak ñoom. Kon loolu noonu ay mafia ay yooyu noonu yëpp dara. Ñoom xam nañ, ñun xam nañ. Waaw. Ñoom fi ñuy feexlu see.
Waaw.
Ñun dañ koo moom.
Yéen a ko moom.
Waaw.
Mais day li ñëw de.
Feetoo.
Waaw.
Li ma waxoon waa ji di fa naajoo. Ah. Foofu suñ dëkkuwaay la. Waaw. Kon foofu noonu man ku ma fa interdit laa la wax de.
Doo fa dugg.
Sa koñ rek ngay toog. Barke Serigne Touba. Ñëpp nag mbër muy takk ngemb si làmb laa la wax. Néew ma la kii, néew ma la kële. Mbër Mbër muy takk ngemb si làmb.
Amul Jean, amul Paul.
Ku ma ne la sa tànk du fa tegu, sa tànk du fa tegu. Billaay walaay taalaay.
Kon koo fi interdire daal persona non grata la, maanaam du fi dugg.
Billaay walaay, fa muy tegee ba ngay dugg fa nga romb.
Maa lay bëgg.
Billaay di la delloo bëgg.
Di la naan looy tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi sant ak ngërëm rek. Di sant Ngor ñëpp, bar Serigne Touba, rawatina waaw ñi nga fekk fii ñëpp. Su ma limee rek juum.
Waaw.
Maa ngi sant mafia yi nekk Ngor ñëpp. Maa leen di sant bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen lépp, booy garage beeg ñëpp kay. Ak samay xarit yi may àndal ak ñëpp. Waaw, làmb yi ma dañ ma see jàppale bu baax.
Ndeysaan.
Xam nga.
Waaw.
Metti wu ñu daw quoi.
Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga méttiwul ñu war ma ginnaaw.
Doro ñëwoon na.
Dooro bu baax, maa koy sant bu baax a baax.
Ah.
Amul lu mu deful si combat bi.
Ndeysaan Doro borom, waaw, sama Sama jantal boro la Doro.
Teem ak si bu neex bi. Dooro, waaw, wax na si yow lu rafet.
Doom day sita.
Wax na si yow lu rafet.
Waaw, ndeysaan, bu baax la.
Serigne Touba, Dooro amul lu mu deful si combat bi démb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Def na lu garaaw.
Si.
Lu garaaw a garaaw. Maa koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Dëgg la.
Waaw, di ko wax ne na gën a jàppale, ñu ngi ñëw incha Allah léegi seet si Di sant àdduna yëpp nag.
Incha Allah. Jaajëf.
Waaw, àdduna yëpp, képp kuy bëgg si la ñi may jàppale si làmb ji, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw, di suma Sal Kambel Sonkeer Sal Baba, maa koy sant bu baax. Gis naa ni mu taxawoo si làmb ji, ko teg si loxo la. Gis naa ni mu taxawee bu baax a baax su côté yëpp, bàyyiwuma, seetaanuma benn yoon, côté entraînement yi, côté préparation bi lépp, seetaanuma. Comprendre nga? Di sant tamit, waaw, waa Mbacke, di ko teg si loxo Zakaria ak Mar, xam nga, Xulaar Ngaala, maa leen di sant bu baax a baax. Naa seen taxawaay si làmb ji ñoom tamit, comprendre nga? Di sant ñëpp, di sant tamit, waaw, ñi ma jàppale daal ñëpp daal. Sidi Boy, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax.
Jaajëf.
Di sant samay ndijaay ak samay papa, samay tonton, ñoom ñëpp, samay yaay ak samay bàjjen, ñëpp maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Bëgg.
Comprendre nga?
Waaw.
Di sant tamit ku si mel ni Daaxa daa Farma Ngom, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Par Serigne Touba, làmb ji amul lu mu si dëkk, amul lu mu si dajul tamit.
Ndeysaan.
Équipe am da doon football sax démb, équipe am añam. Dafa bàyyi équipe am ñëw taxawu ma.
Taxaw la, dëgg la.
Ak Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Kooku man ama fayam si dara.
Ndeysaan.
Mais man ma ko defal tamit dara loo xam ne man dama koy fayal.
Dëgg la.
Ak Seydina Muhammad.
Jaajëf.
Moom sama ndam la bëgg. Di sant sama yaay Khady Diop, Ibou Ndar, Xobe, Elas, xam nga, Omar Baba Aram, moom tamit maa ngi koy sant bu baax, gis naa jàppale bi Omar, ah, maa lay sant bu baax a baax a baax. Aji bëgguma borom restaurant La Marée te ma koy sant bu baax a baax, gis naa jàppale bi. Sama papa Mbay Lo, comprendre nga?
Waaw.
Di sant ñi ma ñaanal ñëpp.
Ñëpp daal.
Ñi ma ñaanal ñëpp maa leen di sant. Sëñ Xaadim Touba, ma koy sant bu baax a baax a baax. Saa yi mu amee combat day bàyyi njabootam ñëw taxawu ma, comprendre nga? Sëñ Abdallah, Abdallah ma koy sant bu baax a baax a baax, moom tamit ñaanal na ma bu baax a baax, yëkkati xaalisam di ma jox. May wax sarax sax, génneel xaalisam jox ma ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Sant naa ko bu baax a baax a baax, sëñ Abdallah.
Jaajëf.
Sant bu baax.
Jaajëf.
Doom Ngor la dëkk, suñu dëkkandoo la, suñu mbokk la.
Jaajëf.
Sëñ Àlla Bambey, comprendre nga? Sëñ Cissé maa koy sant moom tamit bu baax a baax, bu Malika.
Waaw.
Koy sant bu baax, sant daal àdduna yëpp. Sëñ Bas, sëñ Bas tamit maa koy sant bu baax, sa waay la.
Jaajëf. Waaw, sama waa ji, góor gi ci ruq bi.
Sa waa ji, waaw.
Waaw, kooku moom kenn du moom.
Kooku moom suñu waay la.
Ndeysaan.
Te suñu góor la.
Dëgg la.
Nangu nañ ko si ñëpp.
Dëgg la.
Waaw.
Jaajëf.
Koy sant bu baax.
Incha Allah.
Sant tamit samay ñi may ñaanal Ngor ñëpp. Maa ngi di sant bu baax a baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di nga teg si loxo yi fi liggéey Njaay, waaw, di nga teg si ay loxo, di sant ñëpp daal.
Jaajëf.
Comprendre nga? Di sant ñëpp ñëpp, Ngor ñëpp ñi may ñaanal.
Dëgg.
Bollu na Sirif yëpp.
Dëgg. Dëgg.
Di sant bu baax a baax, di sant samay
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmba, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la daj dëpp baa ngi nii nag. Grand combat bi réew mi yëpp doon xaar ci diggante Amaneex bu Tëngéej, Amaneex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, Ñaa bu Ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.